Xibaaru 7 waxtu gi, réeroo amati ci lu ñeel weer wi. Ñaari julli am ci Sénégal. Coordination des musulmans bu Ndakaaru màggal korité tey ji. Beneen pàcc bi di waajal ëllëg. Mu mel ne mbooloo nekk benn wareendoo ci Sénégal jafe na ak ñaari commission yuy saytu weer wi. Njeextalu koor gi yemook waxtu wi nga xam ne sàcc yi moom la ñu taamu ngir wone seen bopp. Jaaykat rawatina client ñëpp di ko naqarlu ca marché HLM. Yenn soxna yi la ñu joxañ baaraamu tuuma. Lu ñeel korite gi ba léegi ci garage yi, njëgu tukki gi yokkute lañ ci nemmeeku. Loolee nag tax ba client yi benn benn nga leen di gisee ca gaaru ceer ya. Li nag moo gën a fës ci xibaar yi, nees tuut ñu yaatal ko. Mbokkee xarit yi, asalaamaaleykum. Niñ ko junjee lañ koy dooree. Coordination des musulmans bu Ndakaaru tey jii nag màggal nañu korité. Julli ja nag ñu ngi ko amalee ci taw bi. Foofee nag imam ba di Mouhamad Ahmad Lo moom yëkkati na ay kàddu di xamle lan moo tax toppuñu commission nationale bi saytu croissant lunaire bi, wante ñu taxawal seen commission dal di nag màggal korité tey ji. Chérif Dia ak Mor Xarma ñoo teewee julli ji.
Lu ndoxu taw bi bari bari terewul ñi bokk ci coordination des musulmans bu Ndakaaru daldi ñëw fii ci garage bi nekk ci stade Léopold Sédar Senghor ngir amal fi julli korite gi. Bi nag mooy yoon bu njëkk ñoom ñu jullee julli yit fii. Imam bi ginnaaw bi mu jiitee julli gi ci ñaari rakka, ñëw na ci xutbaam daldi dellusi ci solo koor li nga xamante ni moom la ci borom bi digle, ñaan jàmm ci réew mi, rax ci dolli tamit leeral li tax ñoom ñu daldi woori tey.
Biig bi ma déggee ci ay mbokk fii ñu wax ne ñoom de dañoo dégg ñu ne Mali ak Niger weer wa feeñ na fa, dama daal di contacter secrétaire général bi nga xam ne moo nekk Mali. Ca la xaare ba mu yàgg mu joxaat ma beneen SMS ne ma télévision Mali ci boppam sax déclaré nañ léegi ne ñoom suba la ñuy wori, sukkandiku ca xabaar yooyu mu jotoon. Waaye mu ne taxagul fédération bi mën a gën a def déclaration, ndax faaw mu dajale xabaar yi rot jóge ci Afrique yépp. Ci la dem ba mu yàgg nag mu ne ma Niger ci boppam moom àggul ci ñi naan ñetti région, waaye ñëpp dañoo gis weeroo ba koo woo bu ñëwee taxaw bu ko xoolee da koy daal di gis. Kon dafa dem ba àgg ci li ñu tudde tawaatur, mooy ñoom dañ koo gis gisin woo xam ne wu leer naññi la, wu amul benn werante.
Ñoom nag nee nañ ci digley lislaam lan sukkandiku ba tax ñu wor yi, rax ci dolli ñu samp seen commission bopp ngir rekk fu séentu weer jotatee ñu defal ko seen bopp ngir werante ba ñu amate ci wàllu weer wi.
Mbirum weer dafa am jafe-jafe ci sunu réew mii. Ñu daldi créer amal benn commission boo xam ne lay liggéeyam mooy saytu weer. Jóguñu taxaw pour xeex beneenub commission, waaye dañoo yëg ne jafe-jafe am na ci wàllu weer fii ci Sénégal buñ ko comparé ak ni ko sharia santaane. Loolu moo tax boroom xam-xam yooyu ak imaam yooyu ñu ànd dëppoo ci ne weeru yàlla wi nekk ci kaw asamaan si wenn la.
Coordination des musulmans du Sénégal ak ñi nga xamante ni ñooy ñenn ci jullitu réew mi wori nañ tey ci samedi bi. Ëllëg beneen pàccu jullit yi daldi wor yi. Lii nag yàgg na ci Sénégal.
Ni nga ko waxee Chérif Dia, Sénégal kon mu mel ne jullit yi ñaari korité lañ fi amal. Li nag di fàttali jafe-jafe yi ñu fi doon nimmeeku ci wàllu croissant lunaire bi. Booba temps nag benn commission moo fi nekkoon di saytu weer wi te teewul doon nañ fi gis ñaari korité. Ren ji nag nga xam ne beneen commission da ci dolleeku. Ibou Diouf ak Jibilaay Diop di ñu xamal ne yëf yi dafay gën a compliqué.
Fii ci Sénégal, jullit yi di faral di màggal rek li nga xamante ne mooy korité mbala tabaski ci ay bés yu wuute. Loolu nag doon la nga xamante ne rek dëppoowul ak li islam digle.
11 millions nga fekk 20 personnes di julli, 11 millions yi julli benn bés, 20 personnes nga ne ñaari julli am, loolu maanduwul. Te lu itam day yàq rek turu réew, waaye du dëgg.
Waaw, donte ñun julli nañ tey, li tubaab di wax am benn pincement au cœur dinañu dal. Donte julli nañ tey, jàpp nañ ne war nañ julli, mais ñenn ñi julli, ñeneen ñi julliwul, loolu moom warul neex jullit bu nekk.
Di jullit di waroon di saxoo saa su nekk li nga xamante ne moom la leen islam digal, maanaam di faral di baale, di jéggale te booloo. Ak juddu beneen commission rek buy saytu li nga xamante ne mooy weer wi, ñenn ñi gis ne mën na jafel mbir mi.
Du régler dara.
Commission bi judd, man mënumaa wax ne kenn warul def commission, parce que man bi may def commission kenn digalu ma woon. May itam dama jógoon rek bëgg a def lu baax, waaye sañ naa leen a digal tey, man mi am expérience ga depuis 96 ba fi na toll, sañ naa leen a digal ne mënoon nañu ñëw nu waxtaan.
Bu ñu soyoon jullit ñëpp ànd jullendoo benn feetandoo benn feet, loolu mooy li nga xamante ne moom la Yàlla santaane. Mais yenn sax ay wuute mën naa am, mais bu fekkente ne yéene bu sell moo ko lal rek, Yàlla subhaanahu wa taala dinañu delloowaat ñun ñëpp ci yoon bi nga xamante ne mooy yoon bi baax.
Naka noonu ñuy yëngu ci wàllu diine bi di jéem a joxe ay saafara.
Def moom mooy toog ci ay jotaay waxtaan, te ñun jàpp naa ne suñu côté yu mel noonu woote woon nañ ko. Maa ngi fàttali ko en 2007 organisé nañ benn séminaire boo xam ne ay boroomi xam-xam ñoo xam ñoom ñoo ñëwoon, ñu traité ay thèmes yu bëree bëri yoo xam ne lépp mu ngi tourné woon ci wàllu weer wi. Te jàpp naa ne am na ay conclusions yu ñu defoon, buñ ko toppoon dafa daa ne crise bi du àgg ba ci yu mel nii.
Li nu war a def ngir bennoo bi am, première chose mooy nu séentu weer wi ci Sénégal. Ki gën a mufti bi gën a màgg ci mag muy benn baas wax na ko ba àdduna sépp dégg ko, nee na réew mu ne sañ naa seenu weer ci biir réewam.
Diini islam ñu gis ne benn Yàlla la te Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi. Ñii di jullit ci rawatina ñi nekk fii ci Sénégal war a xar seen tànk tubéy rek ngir fexe ba li nga xamante ne mooy bés yu màgg yooyu ñu mën di ko màggal benn bés.
Benn diine la, benn Yàlla la, Ibou Diouf. Loolu nag moo tax ba askan bi ñu ngi naqarlu bu baax ñaari korité yi nga xam moo fi nar a am. Ci loolu nag ne nañ lii du rafetal deru islam, ba tax na ñu ngay ñaax nag njiiti diine yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal ñu def seen kéemtalaayu kàttan ba ëllëg ñuy diisoo ba nga xam ne dinañu am benn korité. Askan bi yëkkati nañ ci ay kàddu dénk ko Ibou Diouf, ñu teewlu leen.
Lu ñuy ñaawlu la di ko naqarlu, parce que ay jullit li leen boole mooy diine, mooy islam, mooy benn borom, benn yonent. Donc bu ñuy feete seen fête, lu mel ni Korité, lu mel ni Tabaski, jóge ci mel ni koor, mu nekk benn moment boo xam ne gën a jegewaat borom bi la. Bu feet jotee dañ ko waroon a feetee ñëpp ànd ci, waaye buñ gisee ne ñii ñi ngi jaar càmmoñ, ñi jaar ndeyjoor, dafay nekk loo xam ne lu ñuy naqarlu di ko metti lu di ñaan nag Yàlla ba yeneen at yi di ñëw incha allah ñu mën ko féete benn yoon fii ci Sénégal, parce que réew ma loo xam ne rëyul, 13 millions d'habitants.
Commission yii nii nag moom lu ma siy wax mooy ñoom lu ñuy def moom mooy day tax jullit yi gën a xaajaloo. Lu leen a wër mooy nañ topp sunna bi. Sunna bi lu mu wax mooy fu weer bi feeñ nañu woor, fu weer bi feeñ nañ dog. Loolu noonu dina tax jullit yi gën a mën a topp benn kii donc benn, c'est-à-dire benn yoon daal mu gën a leer.
Waaye commission bu nekk mooy defar, waaye peut-être li doon gën a rafetal seen liggéey mooy ñoom ñëpp ñu jàppalante. Ah, ku nekk wax ne li ñu bëgg mooy gën a respecter charte islam yi, ba pare tam def ko ci jàmm. Commission yi bañ ku nekk rek toog sa ruq naan man ni ma jàpp lool la, mais ñu gën a weccente ay xalaat, toog ci table, ku nekk andi say xalaat, ñu teg ko ci charte islam yi, principe islam yi, ñu mën a feete fête bi ci benn. Loolu moo gën a rafet.
Ay commission yi ne sax mënoon naa ñàkk, mooy nañu déglu ci dëkk yi fu ne, bu ñu dégloo, bu ñu nee weer bi feeñ na ñu woor, weer bi feeñ na nañu dog. Loolu noonu moom dina doon tax jullit yi gën a mën a doon benn.
Waaw, jàpp naa ne tam nguur gi mën na ci am wàll, parce que bu ñu xoolee ne ëllëgu Sénégal ci seen loxo la wékku, doon na baax ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi gën ci dugal seen loxo ba xiiroo ak ŋaayoo bi, xejj ak seen bi am ci fête yi bu ñu ko dëgmalee ba ñëpp seen xol di metti, alors que fête dafa waroon féexal nit ñi.
Jafe-jafe yi nag ci ñaari julli yeeg loolu, ana lan moo ko mën a saafara? Iba Der Thiam yëkkati ci ay kaddu ne dañoo war a taxawal benn haut conseil islamique, teg ci dolli tamit taxawal benn ministère boo xam ne moom mooy saytu affaires religieuses yi. Ñuy fàttali rek ne Iba Der moom tey am màggal na korité fële na la ci esplanade bu stade Léopold Sédar Senghor, moom ak coordination des musulmans bu Ndakaaru. Nee na nag bu ñu taxawalee haut conseil boobu ak ministère bi, amaana ëllëg ci biir dinañ fi gis benn korité. Ñu teewlu Iba Der, kaddu yi mu dénk Chérif Dia.
Maa ngi parce que dama déggoon suma rakki jabar bi nekk Jeddah moo ma téléphone wax ma ne ma gis nañ weeru Jeddah, ma daal di immédiatement. Mais loolu maa ngi koy def man depuis ay ati at, du tey, mat na 20 at maa ngi koy def. Dama ko dul wax rek, mais maa ngi koy def man régulièrement, dama koy def. Boo xamee ne weer wi feeñ na feneen, ñu wax ma ko, ma daal di ko def, parce que amul weeru Jeddah, weeru Mali, weeru Côte d'Ivoire, weeru Kile, dégg nga, weer wi benn la, weeru Yàlla la.
Te Yàlla daf ñu may xam-xam boo xam ne tey jii fu weer wi feeñ mun nañ ko gis, mun nañ ko xam, ay jullit gis ko, dëggal ko. Alors par conséquent bu xamee ne loolu am na, dama koy def. Rax ci dolli 1986 ci boppam académie fiqh dañu daje ñoom ci seen bopp wax ne bu nekkee ni gis nañ weer wi fenn, dégg nga, ko képp koo xam ne yëg nga ko war nga mun a woor immédiatement. Ñu def un ministère des affaires religieuses, def un conseil islamique, def ci ay nit ñu am xam-xam ak ñu ragal Yàlla, ñoo xam ne am nañu xam-xam te ragal nañu Yàlla. Bu ñu mënee toog ñoom ci seen biir, dégg nga, saytu yëf yi, parce que ay jullit bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe dañoo war ubbi alxuraan, seet li alxuraan wax, la alxuraan wax ñoom ñëpp ñu nangu ko, dal di ko appliquer, un point c'est tout.
Ni ñu ko junjee ci boppu xibaar yi, Ndakaaru Njaay ñëpp xam nañ ne ñu bëri dëkkuñu fi. Ci loolu nag tax na ba fête bu amee dañuy faral di gis ñu bëri ñuy dem ca gaaru ceer ya di jël oto ngir dem màggali fête ba ci seen dëkk. Ren ji nag kon korite gi liñ ci seetlu mooy paas ga ay yokkute lañ ci nemmeeku, ba tax na nag client yi benn benn nga leen di gis ca gaaru ceer yi. Louis Sarr def na ab doxantu ca garage pompier ak garage Medina Baye bu Castor. Nañu teewlu xool lan la fa jëlee.
Su fekkee ne am na yenn sénégalais yu nar a toog Dakar passé fi Korité, ñenn ñi ñoom Korité dëkk ba moo leen gënal, waaye wajaas bi moom dina metti ci ñoom ndax ca garaasu pompier paas bi seer na fa loolu.
Diourbel 5000 aller retour la ñuy paas, c'est pas normal. Touba 6000 francs, loolu du yoon. Booy bu ñu ci tegoon 100 wala 1000 francs sax garaawul, mais aller retour la ñuy paas ngir bëgg a julli ji rek.
Comme à leurs habitudes, ah ñoom chaque événement ils en profitent pour yokk paas yi. Paas bi d'habitude 2500 la woon, mais léegi 5000 la, mais oto sax amul. Waaw, 5000 la, loolu lañ ma wax, mais oto amul.
Chauffeur si ne loolu yoon la.
Événement bi waaw dafa metti parce que ñun du mën noo yoroo Touba ba fii di perte di yebe passe normal, duñu ko def. Dañuy yor oto yëpp dañoo dem fële Touba ca boo demee doo mën a ñëwaat. Il faut nga fokki rek yooru dong nga mën a def, mën cee génn. Boo yoru doo ci génn. Client yi bareegul noonu nag parce que weekend bee tax ñëpp dem nañ, presque ñi ci yëpp ñëpp dem nañ.
Waaye ca Medina Baye, benn garage bu nekk ca Castor, paas mi yokkuñu ko.
Fii nag yokkuñu paas bi, tarif normal la ñu yebe 2000 mooy paas bi waaw. Kaolack la jëm Medina Baye, kër Medina Baye fa lay gaare.
Accident yu bëri yi ñu nemmeeku ci jamono ji nekk na ci xel yi, ba tax na ñii di wajaase di ñaan chauffeur si ànd ak dal.
Vigilance, beaucoup de concentration, dawal ndànk, dal ndànk, ne pas forcer les choses. Ah fi ñu dem sorewul, Sénégal fenn sorewul, boo dawee ndànk di nga yegg ci jàmm ak salaam. Bon, ñu Yàlla ñaan Yàlla dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, et puis chauffeur yi daal nañ vigilant, ku ci gëmmentu nga nelaw, boo yeewoo nga door a dem.
At bi moom ñu gis ne ñuy wajaase bëriwuñu, ba tax ba oto yi balaa ñuy fees day yàgg. Lii yëpp li ko waral dund bu metti bi.
Njeextalu koor gi yemook waxtu bi nga xam ne sàcc yi moom la ñu taamu ngir wone seen bopp. Client wala sax jaaykat ñëpp di ko naqarlu ca marché HLM. Foofee nag yenn soxna yi la ñu joxoñ baaraamu tuuma, te booy xool marché HLM mu nga nekk ca wet ga rek, benn poste police mu ngi foofu, wante loolee taxul ba càcc ga mu ngay wéy di am ca barab ba. Aminata Mbaare Sow ak Jatu Njaay lañ ci àndal.
Fii ci marché HLM, ku nekk di wane sa marchandise ak ni nga mënee ngir client yi ñëw jënd si. Ay fan rek des ñu jublu ci korité, waaye période bi nag sàcc yi bëri nañu loolu ci marché bi.
Marché moom instant yi amul sécurité parce que bëri na sàcc. Fii ñëw naa fi barki démb rek, mais sàcc nañ ma sama xaalis, sàccaale sama portable. Xam nga bu amoon sécurité loolu yëpp du fi am.
Waaw, man jàpp naa fi sàcc bu jigéen, waaye damaa nangu rek bàyyi ko mu dem.
Waa, jàpp nañ fi sàcc ndax man barki démb benn maire bu may jaay saak bi lañ xotti. Man maa ko ko wan sax, maa ko gisoon ko mais gisu ko woon.
Sàcc yi bëri nañ loolu ci marché bi, loolu waral commerçant yi ku nekk di def sa kéemtalaay kàttan ngir aar sa marchandise.
Éléments yi bari nañ fi, éléments yi bari nañ fi, gars yi nga gis yëpp ci éléments yi lañ bokk. Gars yi yëpp ci affaire yi lañ bokk, ñoom ñëpp a ciy jàpp. Bu liggéey bi démarré ñëpp ay jóg taxaw, ku ne di superviser di xool, waaw, lépp fi fépp ay dox.
Moonte marché HLM mu ngi feggoog poste de police, waaye loolu teewul sàcc yi daañu def li ñu mën ngir dugg ci biir marché bi di xatal ñiy jaay ak ñiy jënd.
Aminata Mbare Sow, Tambacounda la ñuy teeri ji fële ca Gouloumbou. Foofee nag boo fa buggee glace foog nga génne 40 dërëm. Loolee nag tax ba jaaykat ya fu ne la ñuy jugee, dañuy jugee Tamba di ñëw ba Gouloumbou, ndaxte bés bu nekk dinañ ci am loo xam ne dina toll si 1000. Mu nekk nag activité boo xam ne day indi xaalis bu bëri, rawatina ci jamonoy weeru koor. Adiya Talla ak Demba Ndaw.
Glace ci dëkk bi di Gouloumbou nekkul lu yomb, rawatina ci weeru koor gi. Ñi ko fay jaay di ci am bénéfice bu baax, donte li ñuy paas dina jege 200.
Man damay dem ba Tamba di jëndi glace di yóbbu àll bi di jaay.
Lu waral loolu?
Ngir tàngoor bi.
Tàngoor bi. Foofu ñaata nga koy jaayee?
Waaw. Da nga koy jaay foofu 200.
Ñaata nga koy jëndee Tamba?
Da nga koy jëndee 100 francs. Damay jël ay 50 glace di yóbbu foofu, mais du man kese nag, am na ñeneen ñuy yóbbu tamit foofu. Par jour 50 glace soo ko jëndee 100 francs Tamba ba mu nekk 50, soo ko jaayee foofu mën nga si am bénéfice 5000 kii 5000. Ba koor gi jeex rek sans dépasser tàngoor bi nag tamit, ndaxte dëkk bi moom saa yu mu tàngee rek gars yi suñ koy laajtee dañ koy jël fii di yóbbaale foofu, di leen koy jaayaat foofu. Di nga dem ba Saara Malede, Saara Sidi, Jaligo, Sinthiou, Ngeen.
Foofu yëpp da nga fay yóbbu.
Ñi ci amul chance teel a jóg jëndi ko dinañu ñàkk li toll ci 1000 bés bu nekk bu ñu amulee lu ñuy jaay.
Waaw, fii dañu am jafe-jafe pour am glace. Tamba la ñuy dem pour jënd. Bu ñu jëndee Tamba ñu ñëw jaay ko fii. Benn glace, doomu glace 100, 200 lañ koy jaay fii. Waaye tey sax xaw ma ko. Waaw, Dafa jeex.
Lu tax amoo tey?
Bu ñu amoon fii courant par exemple, ça va nous soulager quoi. Waaw, ñu mun a conserver suñu glace fii, waaw.
Jërëjëf.
Gouloumbou digganteem ak Tambacounda motul 30 kilomètre. Askan bi fa yeewoo di ñaawlu ñàkkum courant bi di leen gàllankoor lu bëri. Ñuy ñaax nguur gu bees bi saafara seeni jafe-jafe ci nu mu gën a gaawee.
Xibaaru tàggat yaram, Pape Abdoulaye Der, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam rahmatullah.
Basketball lañ koy dooree ak ndamam Sénégal.
Sénégal am na ndam ci tournoi zone 2 bay am ca Praia Cap Vert, ndax démb Cap Vert mi dalal Sénégal da ko yóbbu ardo bu doon làmb noonu lañ koy waxee. 16 points moo dox seen diggante, 68-52. Cap Vert ci match bu njëkkoon dox seen diggante buñ ko mënee tuddee aller, Cap Vert a daanoon 92-82 te Sénégal ñi mu jonganteel yëpp da leen daanit. Kon match bu mujj jamono ji ñuy àddoo Sénégal Mauritanie nu mu mënti demee Sénégal mooy jël tournoi boobu. Lay des di seen problème kañ mooy ñibbisi nu mu gën a gaawee ngir kori seen biir njaboot. Ci loolu Vieux Ndoye di roi basket saison bi, meneur la ci équipe nationale bi, laaj ak tontu dox digganteem ak RFM mu àggee leen seen càkkutéef muy nguur gi jàppale leen ñu ñibbi bu seen match bi ñuy joué jamono ji jeexee. Vieux Ndoye.
Affaire bi moom ñëpp ko bëgg de, du joueur yi kese, mais daanaka délégation bi yëpp la, parce que comme que tey la ñuy pare, tey ay booru 8 heures ci guddi heure Dakar, te suñu vol ñi ngi ko programme bi suba ci guddi, te daanaka suba la Korité Sénégal. Ñun dañ ne ñëw comme que tey la ñuy pare, bu ñu mënoon ñibbi tey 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 tey, comme ça suba di Korité suñu njaboot quoi, mu ñu parce que ñu nar a toog fii tamit Korité fii bon day xaw a métti parce que xamuñu dara bi dëkk bi du dëkk, bon c'est pas un pays musulman, du dëkk musulman quoi.
Xamuñu dara ca dëkk ba, kon ñibbisi kori seen biir njaboot moo leen gënal. Ñu fàttali ne tournoi bi tey ci guddi lay jeex te vol bi ñu war a jël ëllëg ci guddi it lañ ko programmé. Tournoi bi it solo bi ñu fàttali ko muy ñaar ñi ci jiitu ñooy qualifié ci Afro Basket bi ñu jàpp atum 2013 bi ñu dëgmal ca Côte d'Ivoire. Ci wàllu football la ñuy àddu jëmale final Coupe de la Ligue, ñi koy séq siiw nañu, ñaari tali ak Pikine lay doon. Muy affiche bu populaire ndax ñaari équipe yu am ginnaaw lañ gannaaw ba ñu toogloowee ci demi-finale yi Casa Sports ak Jaraaf bu Dakar. Ñoom it kori gu neex la ñu war a mën a am buñ jàppee li tukkee ci président ligue football professionnel Louis Lamotte. Nee na dañu yëkki ndàmpaay yi war ci équipe yooyu jébbal leen ko ñu mën a waaj seen final bu baax. Millions yooyu buñ ci jotee it laata altine ci li président ligue bi wax, xam naa seen kori it dina baax. Ñu teewlu ci Louis Lamotte.
Amoon na ay coow jafe-jafe ci quatrième journée bi, mais yàlla baax na, fédération, bureau de ligue bi, club yi concerné ba ñu toogee waxtaan, gis nañu solution bi mooy continuer championnat bi.
Solution bi aussi mooy ñu respecter principe yi nga xam ne su amulee ci football, football du mën nekk. Club yi nga xam ne ñoo joué quart de finale ak ñi joué demi finale tey ak démb. Donc loolu yëpp di li ko expliquer rek mooy jafe-jafe financier yi nga xam ne waxoon nañ ko. Arbitre yi dañu xawoon teg paat ak paaka suñu pot ne ñu tant que fayu leen doo leen joué, donc ñu topp pratiquement 50 millions yu leen jox. Waaye ñi ngi ci yaakaar nañ ne fii 48 heures plus tard, donc club bu nekk da nga jot li nga war a jot, incha Allah.
Club bu nekk dana jot li mu war a jot. Jamono ji la jot ca Europe mooy championnat yi. Bu dee France, ñi ngi ci deuxième journée bi. Sànq Lyon daan na 3, 4 bal ci 1 moo dox seen diggante. Jamono ji ñuy àddoo tàmbali nañ yeneen match yi ñu jàpp ci samedi ji, niki Lorient ak Montpellier. Ci dimanche ji danañu wéyal Bordeaux Rennes, Marseille ak Sochaux, waaye it Ajaccio Paris Saint-Germain. Ca Angleterre, première journée bi tey la ñu tàmbali. Demba Ba dugal na équipe am Newcastle daan Tottenham 2-1. Liverpool moom dañ ko daan wulli wulli yu metti, 3-0 la ko West Bromwich Albion daan. Sunderland ak équipe bu Arsenal dañoo match nul, kenn dugalul dara, mu yamook Arsenal moomu. Gannaaw Robin van Persie mi fa bàyyeekoo, keneen di fa bàyyeekoo teg ponkal la, Alexandre Song ca Barcelone la jëm. 12 milliards CFA ci suñuy koppar kon la ñu jébbal équipe bu Arsenal ngir mu football yi ca Barcelone. 5 at lay xaatimook ñoom ca Espagne moomu. Championnat bi dina tàmbali ci samedi ji, dimanche ji lañ koy wëyal. Barcelone di jouer ak Real Sociedad, Real Madrid ak Valence, match bu rëy. Ibou Kane, loolu doon li gën a fës ci wàllu tàggat yaram.
Cant ak ngërëmal na la Papa Abdoulaye Der. Ñuy fàttali li fi gën a fës ci boppu xibaar yi. Réeroo amati ci lu ñeel weer wi, ñaari korité la ñuy am. Coordination musulman bu Ndakaaru ñoom màggal nañ korité tey ji. Beneen pàcc bi di waajal ëllëg. Mu mel ne nag kon mbooloo doog nekk benn worendo nekk na lu jafe biir Sénégal ak ñaari commission yuy saytu weer wi. Njeextalu koor gi yemoo ko waxtu yi nga xam ne sàcc yi moom la ñu taamu ngir wane seen bopp. Jaaykat rawatina client ñëpp di naqarlu lu ni mel. Ca marché HLM foofee nag moom yenn ci soxna yi la ñuy joxoñ baaraamu tuuma. Lu ñeel korite gi ba léegi ci garage yi, njëgu tukki gi ñu seetlu ci ne dañ ko yokk. Loolee nag tax ba client yi benn benn nga leen di gis ci garage yi, ni ngeen ko gisee noonu ca garage yi pompier wala sax garage yi Medina Baye ba nekk ca Castor. Foofe client yi benn benn la ñuy ñëwee. Léegi nag mu mel ne dañuy dalal suñu ganu xibaar yi tey ji, mu ngi wuyoo ci turu Oumar Sall, moom mooy imam ratib bu mosquée ba nekk ca université Cheikh Anta Diop. Imam, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Imam, ñu seetlu ne islam benn la, diine gi benn la, waaye Sénégal ba léegi dañuy am jafe-jafe ngir am benn korité. Ana lan moo ko waral?
Gannaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di ndokkeel ci korite gi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul suñuy jaamu Yàlla, koor yeeg naafila yeeg ak sarax yi ñu ci def.
Allahumma amin.
Dëgg la, julli ñi wuute nañ, wuute woo xam ne ay mbir yu bëree bëri ñoom ñoo koy waral. Wuute yoo xam ne yii mu ngi tegu ci texte yi, yii mu ngi tegu ci niñ ko déggee. Waaye ñun suñu côté jàpp nañ ne li ñu war a def mooy jullit ñi fépp ci àdduna fi ñu nekk, ñu xam ne benn weer moom moo am, ñu considéré loolu. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam jamono ji nga xamante ne mu ngi nekkoon Médine ne suumu li ru'yatihi, bu ngeen gisee weer wi na ngeen woor, maanaam weeru koor. Boobu du jullitu Sénégal dong lay waxal, wala waa Gambie, wala waa États-Unis, wala waa France, waaye boobu mboole mu jullit yi la doon waxal. Ndax yenn saa yenn wuute yi am fu ñu koy teg ci wàllu weer wi moom mooy ci considération géographique. Nga jël benn misaal, Hamdalaay mu ngi bokk ci biir Sénégal, nga xam ne boo jëlee xeer sànni mu dugg ci beneen dëkk bu tudd Bara ci biir Gambie, ñu ne foofu ñoom mën nañ gis weer, waaye waa Bara mënuñu woor. Donc bu boobaa problème lay andi. Kon interprétation yu mel noonu nga xam ne dafa andi ay problème, yooyu mooy tax yenn mbir yi di am.
Wax nga ko léegi ne nga yi faral di indi lu ni mel bëri na. Léegi ñu seetlu ne comme diine gi benn la, alxuraan gi benn la, ñëpp moom la ñuy jàng, wante mënuñu fexe ba ànd. Lan moo waral lu mel noonu?
Junj naa ko ci tontu bi ma la tontu léegi. Li waral li mel noonu yenn saa mooy ni ñuy déggee texte yi. Yenn saa am na ñoo xam ne fi ñuy ngooy.
Ndax texte yi dafa leerul wala dañ ko war a interpréter wala lan?
Waaw, jàpp naa ne texte yi moom yi ñëw ci wàllu weer, texte yu leer la. Jarul interprétation, bu leer naññ la.
Texte bu leeree nag amaana kon xanaa ñëpp war nañ cee mën a tegu.
Mën nañ cee tegu, te loolu laa jàpp. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, yonent bi waxee suumu li ru'yatihi, waxul ak saoudien bi wala japonais bi wala américain bi, mais jullit bi la waxal. Kon bu boobaa waruñu wax ne rek ah waa Gambie gis nañ, ñun gisuñu, suñu yoon nekku si en tant que jullit.
Ndax xalaat nga ñu dem ay jamono ba nga xam ne commission bi fi nekk di saytu croissant lunaire bi, ndax dinañ dem ba ñëpp di ko topp, buñ ne weer wi génn na ñëpp woorandoo, buñ ne weer wi feeñ na ñëpp korite ndoo, te bañ daal di def ñii di korite tey, ñee di korite suba ak yooyu?
Jàpp naa ne loolu mën na nekk bu fekkente ne mbir mi teg nañ ko ci table comme niñ koy waxee, toog waxtaan, def concertation.
Lan nga xalaat ak lan ngay digle pour ñu def ko ngir mën a yegg foofee?
Li ma xalaat mooy ñu daje toog waxtaan, càmbaraat yaxu lislaam yi muy texte yi ci alquran ak ci waxu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, xool li yonente bi wax sallallahu alayhi wasallam wax dëgg-dëgg, maanaam ci loolu bànneex bañ cee am wàll, lenn war ci am bañ cee am wàll. Li ci am wàll rek mooy yéene yu sell, te jàpp naa ne ñëpp yéene yu sell lañ am. Ndax ki nga xamante ne tàmbale na tey woor, nga xam ne wax dëgg yàlla xiif ak mar ak lépp mu ngi ci, kon am na fu mu teg li muy def. Ki nga xamante ne it tey nee na worewul, suba lay wari, ba pare continuer ak xiif ak mar, jàpp naa tamit ci li ma jàpp yéene bu sell la am. Ñooñu ñëpp nag bu ñu toogoon waxtaan waxtaan boo xam ne bu sérieux la, jàpp naa ne mën nañ juboo.
Comme xalaat du doy, dégg nañu sànq professeur Iba Der Thiam am na benn xalaat boo xam ne joxe na ko. Nee na nañu taxawal benn haut conseil islamique, tamit taxawal benn ministère boo xam ne moom mooy saytu lépp loo xam ne dafa soxal wàllu religion. Ndax yow xalaat nga ne loolee mën na saafara mbir mi?
Loolu mën na kaa saafara, mën na kaa saafara. Damaa xamul ci ban cadre lañ koy déggee, ndax lu bëree bëri yooyu dañ koy proposer, mais à chaque fois, parce que dañuy naan na ko état bi prendre en charge, à chaque fois li ñuy opposé mooy que état bi dafa nekk état laïque. Beneen bi, nit ku nekk am nga droit gëm loolu neex ak yooyu, waaye nag lu mën a nekk la. Jullit ñi seen bopp ñu toog au conseil boobu ñu am ko teg mbir yi ci li nga xamante ne moom mooy teg yi waxtaan, jàpp naa ne bu boobaa dinañ juboo incha allah.
Imam Sall, jërëjëf. Ñuy fàttali ne ganu tey gi mu ngi wuyoo ci turu Oumar Sall, moom mooy imam ratib bu mosquée bu université Cheikh Anta Diop. Mbokk yeeg xarit yi, mu mel ne xibaar yi yegg na ci càppaandaw la. Di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaanal ñëpp koriteeg jàmm. Dig daje ëllëg incha allah bu ci yàlla amee.